Na ngeen ma may nopp bu baax, yéen góor ñi. Gis nga yii màndarga ma leen di wax, képp ku ko gis ci sa soxna, xamal ni mi ngi dem ci beneen góor. Waaye yii siiñ, képp ku ci teg sa bët, soxlawul sax ngay dute wala nga di ko jàpp pour xam. Gis nga góor guy trompé jabaram, yomb na trop pour ñu jàpp ko. Waaye ay bu dee ko jigéen ki la, dina difficile trop te it dina sew. Waaye gis nga tey nag dinaa leen wax nan ngeen di def ba xam ni seeni jabar mi ngi gis yeneeni góor. Premier signe, gis nga saa bu sa jabar commencé di ñaxtu ci lépp looy def, même su dee lu baax sax, mu di la ci balaame, di la yàq lu mel ni xeme, su boobaa xamal ni mi ngi gis beneen góor. Deuxième signe, saa bu sa jabar xewalee, boo ko tegee loxo guddi, mu bañal la ko, naan la dama sonn, sama yaram day metti, sama xol neexul, di lay, beneen góor mi ngi fi. Ndaxte nag yow boo satisfairulee sa jëkkër, lan nga koy defal? Te it gis nga envie bi ngay am sa jëkkër, soo ko ko joxul, yaa ngi ko koy jox beneen góor. Signe 3 bi nag mooy saa boo guddee ñibbi si sa kër te sa jabar loolu dérangé wu ko, du ci inquiété wu, du jéem a xam ci loo nekkoon ba tax nga guddee, du ko lijjanti. Su boobaa xamal ni beneen góor mi ngi fi. Signe 4 bi mooy gis nga sa jabar warul sol yenn colinu sexy yi, boole kook di vidéo vidéo yu ñaaw, di photo, di ko def statut. Mais taxoo mu def ko de, beneen góor moo tax mu di ko def. Kon jigéen juy sëy warut a fecc yenn fecc yi lu dul ci kanamu jëkkëram, ci biir néegam. Signe 5 bi nag mooy saa bu sa jabar bañee jël appel ci sa kanam, mu ngi gisee beneen góor. Ndaxte même bu dee inconnu sax, dafa war a toog ci sa wet wuyu.